Waaye di la dalal si Sénégal 7 ak I24 Sénégal.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa àddina ak axulu làmb, di leen xamal ne seen doom mu ngi leen di nuyu ak seen jarbaat, di nuyu waa Fass bi ma bokk, di leen xamal na leen làmb jot na, te bu làmb jotee rek ñun dañuy daal di am wax ak ñi nga xam ne ñoo ñuy laaj. Li ma fi wax nag, waxuma ko ci sama tur, turu waa Fass yëpp laa ko wax. Damay ñaanal waa Fass lépp lu ñu yóoti ci wàllu ndam ak wàllu xam-xam ak wàllu diine, yàlla nañu ko Yàlla di defal saa su nekk. Xalabuñu kenn nag, mais kuy bëre da ngay bëgg a daan. Yàlla na waa Fass daan.
Père, ngeen jëm si bis bu mag a mag tey, Ada Ndakaaru borom Jal Diop Sangomar woote woon point de presse, mais tey point de presse mujjul am. Mën nañu xam yan raison moo tax point de presse mujjul am?
Dañu am décès. Ñun ñëpp tey jógoon nañ pour accueillir leen, mais ki nga xam ne moo yore organisation bi, moom la yaayam génn àddina. Di ko ñaanal xolu muñ, di ko ñaanal wér ba mu mën a téye ay rakam, ruuf ay rak, uuf ay rakam. Aziz ku baax la. Aziz dafa am sama kersa man. Aziz daf ma bëggal boppam, bëggal waa Fass lépp loo xam ne rek ñu ngi koy xëccoo rek, dama ciy gis mu dem ci ba jeex. Dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ñaanal Abakara. Abakara, non, munuma ñàkk a bañ a tudd Abakara.
Père, Abakara gisuñu ko si làmb, lu xew?
Waaw, toogaay la rek, mais ku ci nekk yaa nga sa place di def la ngay def, muy lu war a rafet. Abakara, billahi wallahi wa taala, bi ma feebaree ba léegi Abakara day toog ba càggal woo ma na ma: "Papa," mun a am lii, jëndee ko ordonnance. Te am na ñu bëri ñu ma xam te defaluñu ma ko. Kon jëmm jooju dama koy tudd, di tudd aussi Madior. Madior dama koy tudd, dama koy tudd, borom travaux communaux ak xaritam. Di gërëm, di sant noo rëy ni boo yooyu samay booy lañu, booy yu bëgg aada, booy yu gëm aada. Kon dama leen di ñaanal rek Yàlla damay leen jàmm.
Ci Wolof Njaay di wax naan looy bañ mu ñëw bul ko jàppal bis. Actuellement combat bi nga xamante ne amateur yëpp ko doon xaar mu dox si diggante Ada Fass ak Eumeu Sène, ay fan ñoo ci des, fan ngeen toll ci wàccaay bi?
Lañ doon def mat na, noppaloo des.
Noppalu lan moo tax nga ne noppalu moo des?
Li ci des bëriwul. Xanaa dem du ñu dem di bëre wala dem di kër ci kër yi ba gaañu. Am na feneen fu ko nit di teg, dafa ragal ak dafa nangam. Dañu ànd ak dal, lekk, tëdd, nelaw, tey xaar bés bi.
Naka nga gisee état physique Ada Fass par rapport ak état bi nga xamante ni moom la indi woon contre Liss Ndiago ak Lac de Guiers?
Ada Fass man maa ko yoree te li ma koy teg moom xam na, man xam naa, du lu ñuy wax ci biti. Bu waree ñëw entraînement sax, boxeur bi da koy wax ne ko lii ngay def, laa ngay def. Ñu koy jàpp aada, ñu ko téye ay boromi xam-xam lañu.
Mais état bi nga xamante ni moom la yor, ñu bëri dañ neen Ada état bi mu yor daanul Eumeu Sène.
Oh, c'est du cinéma, c'est du cinéma. Boo dalee ci bant boo xam ne dafa suudu, boo fakka solo mën na laa daan, n'est-ce pas? Kon yooyu amul. Man nga samp na kii maa ko ëpp doole, nii laa koy def, laa koy def, Yàlla ëlbatu lépp jox ko ko moom. Gëm Yàlla rek fi nekk. Lamb la, day jeex.
Ba démb sax ki nga xamante ne mooy adversaire am di Eumeu Sène wax na ko ci point de presse bi nga xamante ne moom la amaloon, ne bu doon noté Ada Fass ci combat bi nga xamante ne moom la jógee diggante ak Lac de Guiers, zéro la koy jox.
Xam-xamam la joxe foofu. Bi muy bëree ak Lac de Guiers, Ada dafa toppoon nafsum, daan demee sagom, daan demee lu ko neex. Mais Ada léegi mag la. Bi ñu ko wooyee ba mu ñëw taxaw na pap balmaax laa ko delloo bagage yi nga xam ne moom laa ko waroon a jox.
Kon daa am loo xamante ne da nga ko yoroon daal koy codé.
Kooku man ak moom la. Ña bëgg aada, dama ko xëccoo ñoom parce que dañ maa bëggale aada.
Ada bu ma ko xoolee mu xool ma oh moytul, moytul, moytul.
Père, dégg ma da nga ne ba mu ñëwee baalu la, daa am ay bagages yoo xamante ne da nga ko codé woon, da nga koo décodé.
Non, ko ñëwuma ko. Man li ma moom maa ko moom. Te ku yaru laa koy may.
Yan bagage nga jox Ada?
Non, bu dugg ci gaal googu. Omar Sène mën na cee fortu te loolu lay bañ.
Ak yéeme.
Ah, yaa ma gën a yéeme, yaa ma gën a yéeme de. La ferme.
Mais père, est-ce que xam ngeen ban genre combat moo leen xaar dimanche?
Comme combat yëpp lañ koy jàppee ah. Bëree daan la, bëree daanu. Kon combat yëpp lañ koy jàppee ah.
Ada ba ñuy déglu si communication mu naan demi final final lay bëre, trois combats lay bëre. Bëre na ak Liss Ndiago, bu des ak Eumeu Sène. Te fan yi dañuy gis benn wax mu koy bamtu: roi des arènes, roi des arènes, roi des arènes.
Waaw, mais ki ci nekk ak choix. Gannaaw dañoo teg benn couronne boo xam ne ku ci nekk yaa ngi koy yóotu. Mais moom bu fa tolloo war na ko mën a bëgg. Noonu la fa demee ah.
Te ñu bëri ne Ada bu génnee si combat bi da koy combat royal.
Ah. Waaw, mais eggaguñu foofu. Fii ñu egg nii, nañ fexe ba terminer fii ñu egg. Buñ fa eggee nag ba pare, ñun tamit ñu xool li nga xam ne moom moo war a nekk quoi, ñu dund ko.
Préparé Eumeu Sène métti na.
Oh, yaa ngi mel ni kuy tibb ceeb ne du ma ko dank. Kon tibb ba day rëy, mais boo ko dankee day wàññeeku. Kon nañu xam ne Ada dank na ceeb te bu ko jàllalee day dem. Est-ce que dégg nga wax ji?
Non, dégguma de. Te ñi may déglu dégguñu li nga wax.
Ada dank na ceeb. Da ngeen ne Eumeu Sène ndax affaire am rëyul ci Ada. Ma ne la Ada dank na ceeb. Bu ko war a xoon du jàll, mais bu ko dankee, bu ko sànnee ci gémmiñ gi, day daal di dugg ci biir. Nañu gëm ne Ada, il n'est pas petit. Ada, man maa koy à l'âge de 11 ans, lépp lu mu daan def ci bêtise dama ko dindi. Ada à l'heure actuellement fi ñu toll, boo ko xoolee sax da ngay xam ne Ada am na changement bu bëree bëri.
Changement boobu lu ko waral?
Ah, xam-xam duñ la ko wax ah.
Mais père, dañoo bëgg a
Non, duñu yar suñu doom ne la nii lañ koy yare ah.
Père, dañoo bëgg a xam.
Boo ma seddoon sa doom ma yar ko, mais ni nga bëggee waxee nii, non, du ma nangu loolu. Man ngay waxal. Gis nga kii ngay gis ni sama poulain la. Waa Dagana ñoo ma ko jox, mu war a bëreel après Tabaski. Kii dama dem Dagana ñu teral ma man. Barke Cheikh Fall, ma dem la ma jotoon a entraîné ak moom, mu dem wane fa loo xam ne lu yéeme la. Omar mi dama koy bàyyi Yàlla, di ñaan Yàlla yaayam gudd fan, papam gudd fan, ba lépp lu mu bëgg ci ñoom Yàlla defal leen ko. Xale bu yaroo ngi nii.
Mais préparé Eumeu Sène ci bëre ngay gis gën a préparé wala ci xeex?
Ah, mais lu mu laaj la ñu def ko.
Mais ci làmb ji ci lan la mën a jeexee?
Ah, laaj ko Yàlla. Yàlla wanewul de, dafa na teg li ñu déglu. Ku wax waxu naa fekk rek, boo ëllëgee yaay weeree. Man nag bokkuma ci yooyu. Lu ñu Yàlla wan daal ñu gis, lu ñu wanul nag xamuma ci dara.
Mais père, damay gis cofeel bi nga xamante ne moom nga ko ci Ada actuellement, yaa ngi ciy bamtu di ko bamtuwaat, mais changement bi nga xamante ne Ada am na ko.
Ada?
Changement bi nga xam, changement de comportement ak bëgg bi mu bëgg sport, kii mu doon ne nekkatu ci, mu nekk ci lan la ko.
Mais Ada bi muy judd ay fan la amoon. Ba mu demee ba ca kanam ay weer am na ko. Ñu ne déet, mu dem ay at ak ci at ci at. Kon nga war a xam ne Ada màgg na. Ada war na am lu mu bëgg. Am na lu mu bëggal boppam, am na lu mu bëggal, am na lu mu bëggal keneen ak keneen. Kon Ada dootul xale, jarul nga di ko wax nii wala naa, parce que mën na mot na si mas na max. Yaa ngi may baax na. Sama entraîneur a ngi nii. Sama entraîneur ma nga ne kee mooy cuuj.
Père, demal, yaa ngi woon foofu.
Waaw, day nuyoo. Boxeur Ada ak boxeur beeg ñëpp a ngi nii. Li may ñaan nag pour terminer, li may ñaan Ada ci boppam, na dégg sama wax, dégg waxu entraîneur yi, dégg waxu supporters yi, yërëm supporters yi, gëm waa quartier bi ak di leen baalu ak saa su nekk, parce que daje mbooloo, ku bonang fa, ku baax nga fa. Te boo nekkee dëkkandoo da ngay jàmmoo ak ñoom, jubóog ñoom, kaf ak ñoom, ree ak ñoom.
C'est ça le sport. Sport boo koy def, da ngay tàmbalee foofu.
Mais dañoo gis Ada ci combat bi mu woote tout blanc. Démb ñu gis Eumeu Sène ci point de presse bi moo indi blanc bi. Lamb ji doon laaj blanc wala?
Mais ah, lamb ji démb laay laay la, laay laay Muxtaar la, laay wàlla du laay laay. Démb bu Aada sole lu weex, kee sol lu weex, dañoo dem ci laayeen. Wala yow gisoo loolu yow?
Non, gis naa loolu.
Waaw, kon jeex na, bu ma ko laaj. Waay booy, dama bàyyi waay booy, ah, dama sonn nag booy, waaw.
Ban message ngay envoyé ñi nga xamante ne moom mooy supporter Ada Fass yi ci combat
Ñu am discipline, ñu am discipline, parce que diggante Pikine la ak Fass, ñoom ñaar kenn mënu leen xàjjee. Kon ñi nga xam ne ay supporters lañu, seen yëfi golo yooyu ak seen yëfi yooyu àndul ak li nga xam ne mooy culture Fass Gueule Tapée wala Fass Colobane wala Pikine ba Thiaroye yi, parce que ñoo fondé lamb. Papa Kane, ah, Youssou Diène, Russe Niang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ñu egsi ci ñoom Mbaye Guèye, ba ci Double Less. Culture la ñu xam. Double Less bu ma saan bëree, fii la jógee Trois Cocotiers, jubali stade Demba Diop, dañ koy dox, garab yi wër ko, ñuy yuuxu foo de topp. Kon loolu mooy culture lamb, mais du ay gàddu ay xeer, gàddu ay jaasi di jam doomu adama wala ngay lor doomu adama. Kooku bokkul ci culture. Ak ku ko mën ci def na ko baax. Booy wut xarit, da nga koy wut ku baax, paa nga wut koo xam ne yàqkat la wala mu nekk ku bon. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Te service d'ordre bi nañu gën a veiller, bu ñu mayee dara ba làmb ji jeex. Di gërëm les commissaires, les commandants ba ak les GMI ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal képp ku ci amul galon, Yàlla na la ko Yàlla may, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup, merci.